Kay.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Woolug Barthélemy Dias ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru, yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak na nga cee nettale. Àllarba tey ji, àllarba ju nar a xumb loola la ko Quotidien xëy di ñu fësal, di ñu xamal rek ne mbirum Ndiaga Diouf la ñu bëgg a leeral. Moom Ndiaga Diouf mu atum 2011 la ñu ko faatoon, maire bu commune bi nga xam ne kon moom moo di maire moo Sacré-Cœur, war naa mën a woote li nga xam ne kon moom moo di ak leeral ci li jëm ci fànn wi. Yéen kaay bi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën a nemmeeku day Barthélemy Dias woolu nañu ko ngir mën ko àtte, leeral lu jëm ci wàllu ko faatu ka Ndiaga Diouf, waaye moom de woote na ngir nag ñu gunge ko, mobilisation la woote. Yéeni kaay bii di Le Quotidien xëy di ñu xamal ne procès bu Barth ak résistance doon fi pugu woote na ko tey mu tàng lool xumb fi nga xam ne ko moom di Ndakaaru. Quotidien noone la ko xëy bindee. Yéeni kaay bi di ñu xamal nag ne boo sàggoontul ñaareelu vague dana am ci fi nga xam ne kon moom moo di réewum Sénégal. Yéeni kaay bi ne loolee daanaka la tax ñuy wax mooy mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne kon amoon na fi ci ba ñu ko woloo ci kanamu yoon. Yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne weeru mars lañu fa dundoon, ndax loolee tiituñu ko dund ci biir réewum Sénégal. Sunu nattaango yi ba tey duñu xamal ne Sénégal, rawatina Ndakaaru, jamono ji daanaka ku ci toog ci nen du toj. La ko waral mooy coowal Barthélemy Dias ak woolu gu woolu nanu ko ca. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne moom mbër mi nga xam ne kon moom la Yewwi Askan Wi samp ca Ndakaaru ngir jongante bokk moomeel yi, dañu ko woolu ngir atte ko ci mbirum faat mi nga xam ne kon moom la ñu faatoon Ndiaga Diouf ci atum 2011. Yéenekaay bi xëy diñu xamal ne naam day jamono ji lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom di liste yu bëri yi nga xam ne kon gàntal nañu seen bokk ci wàllu ko lii di jongante te la ci ëpp nag daanaka mën nañu wax nañ ci kujje politique yi la ñu bokk ak li nga xam ne kon mooy ndënd muy samp na ko moom Barthélemy Dias, ñu war ko wool itam ci attekaay bi ni ko 10 fan ci weeru novembre. Loole boo koy xool lu ci bëri bëri dafay doon loo xam ne kon lu tiital askan wi la. Yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne àllarba ji àllarba jum nar a métti lool ci diwaanu Ndakaaru. Les Échos yéenekaay moo xëy mel na kuy dar bopp ne nag wallooy ndax li nga xam ne kon moo di jafe-jafe war naa mën a am ca diwaanu Ndakaaru. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku balaa coow dafa am daal li nga xam ne kon moo di palais de justice moom dugg fa dana doon lu jafe ndax ñi di takk der yi. Yéenekaay bi moo xëy du nettali ne sojar cuuy la ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di gendarme si fees ko dell. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne daanaka camion boo gis dafay sol ba mu fees dell ay gendarme ci fii di VDN bi ba ca tribunal ba. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne jaar foofu bëgg a jaar lu jafe-jafe la. Ba tey Walfadjri Quotidien ci wàlla moom ma nga ca woote bi nga xam ne kon kii di Barthélemy Dias woote na ko ngir lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di woolu gu woolu noonu ko ca. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ñi di ku jëg politique gi soobu nañu kon ca defante ba. Barthélemy Dias mi nga xam ne kon moom mooy doomi Jean Paul Dias, yéenekaay bi mi ngi xamal ne moom ak ku jëg politique gi jamono ji taxaw nañu tem ne nag lu jëm ci wàllu ko xeex bi moom duñu ca des ginnaaw benn yoon, lépp luñ ca mën dana ko ci def. Su naataango yi duñu xamal ne bu fekkente ni si dañoo jëlu dogal àtte ko teg ko ay daan moom lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko xeex bi moom dana gën a tar lool. Sunu naataango yi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu fekkente ni si kon daan nañu ko ba tëj ko kaso na keneen ki waaj mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne kon jamono ji sous contrôle judiciaire noonu lañu ko def. Yéen kaay bi moo xëy di artoolu nu mel. Ba tey sunu naataango yi duñu xamal ne jamono ji mbaadu safara la ñuy fooye ci li nga xam ne kon moom mooy xew ci biir réew mi, ndax nag jamono ji lii nuy bay bayal boo sàggawantul mën naa indi musiba. Tribune yéen kaay ba tey ma nga ca yëkkati ay kàddoom di wax ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo séq wax. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne képp koo xam ne kon yaa ngay woote fitna ak li nga xam ne kon ñoom ñooy woote ak defante, yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ñoom ñooñi ñëpp moo xam ci kujje gi moo xam ci nguur gi nanu bàyyi xel askan wi ak li nga xam ne kon moom moo doon judd ci biir réew mi. Mbirum Barthélemy Dias, yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne manipulation doon di mbicoo mbaalo askan wi leen yóbbu fu leen neex, waaye tam ay calcul yoo xam ne kon dañuy xool ak xayma lu jëm seen wàll nekkin, ay menaces di ay xoqatal yoo xam ne kon gis nañu ko ca. Yéenekaay bi di Enquête xëy dinu xamal ne luñ ci mën di nemmee ko tey ji bisub dëgg la ci kujje politique yi. Yéenekaay yi bëri ñoom itam dellusiwaat nañ ci leneen loo xam ne kon ñi nga xam ñoo nekk ci nguur gi ànd ak président Macky Sall ñoom itam ña ngi cay yëkkati seen ay kaddu ne nag ñii di kujje gi woote nañu ngir gunge kii di Barthélemy Dias, ñoom itam dañuy woote mu doon ab defante boo xam ne kon yéenekaay bi mi ngi xamal ne nguur gi moom daal ma ngay taalal ay loxoom di fuddatu. Yéenekaay bi ba tey di ñu xamal ne nag luñ ci mën di nemmeeku mbir mi mën naa indi musiba. Laas yéenekaay ñu koy nettali ne nu bu ñu sukkandikoo ci ministre Yankhoba Diattara, ñoom nag nee na duñu baax kenn ñuy def la leen neex, dinañ jàmmarloo ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo fas yéene def lu nu mel. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne deuxième vague kay boo sàggawutu dana am ci biir réew mi. Mor Ngom, ministre conseiller la. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne ma ngay ñaalu taxawaayu opposition bi du kujje politique gi ne nag li nga xam ne kon moom la ñuy doxale du dëgg du yoon, te nag daal duñu ko mën a nangu benn yoon. Mu ne ku jëkk koo xam ne kon ku jëkk fitna daanaka moom la ñuy gis ci biir réew mi. Ba tey luñ ci mën a nemmeeku yeneen yéenekaay ña ngay àddu ci beneen mbir muy malaalum kiir laay moo xam ne kon soxal na ñaari député muy Boubacar William Mbobiaye ak kii di Mamadou Sall. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne Leen tudd ñoom ñaar ñi leen ci luubal mbir yoo xam ne kon ay passeport diplomatique la. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne ñoom ñooñu seen malaanum kiir laay muri nañu ko sànni ca biti. Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne jamono ji kay jébbal nañ leen yoon. Laas yéenekaay ñu koy xamal ne nag fi mu toll nii yoon moo des ci mbir yi ngir mën a xam naka lay mën a leeral lu jëm ci wàllu coow li passeport validé. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kon kay jamono ji ñoom li leen dese rek mooy décollage wut ci juge ba. Le Quotidien moo xëy di foo ci am mbindam di leen xamal nu mel ni nag ñoom jamono ji kon jot nañ seen passeport ngir wuti àttekat ba ngir nag mën a leeral lu jëm ci wàllu ko mbirum passeport yooyu. Sud Quotidien yéenekaay ne Assemblée nationale jamono ji kay jébbale na Sall ak Biaye ngir ñu mën a leeral lu jëm ci wàllu ko coow li. Yeneen yéenekaay del siwaat nañ ba tey ci mbirum Barthélémy Dias ak ni ñu ci xëy ni ko ci àllarbay tey ji. Yéenekaay bii di eMedia.sn moo xëy fajar cuuy di ñu xamal ne Barthélémy Dias attem bu waroon nañu ko atte ni ki tey ji 10 fan ci weeru novembre atum 2021, kon nag ëtt attekaay ba jot na ndogal ngir nag dàq ko ba 1 fan ci weeru ko décembre. Yéenekaay bi xëy du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko daal lu jëm ci wàll wi moom tiitoon nañ lool fi nga xam ne kon moom moo di Ndakaaru ak li nga xam ne kon moom fa mënoon cuppee lu jëm ci wàllu ko atte boobu la. Yéenekaay bi duñu xamal ne procès Barthélémy Dias bi nga xam ne kon daanaka moo doon coow di mbamb ci fan yi yëpp ñu génn jàpp dàq nañu ko ba 1 fan ci weeru décembre atum 2021. La tax ñu dàq ko, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne kon moom mooy avocat défense bi doon ñiy layal Barthélémy Dias mu jëm ci wàllu ko ki nga xam ne kon moom moo di maître Khoureychi Ba, ma ngay xam la rek ne lu jëm ci wàllu woowule ñii di waa avocat partie civile bi ñoom ñoo fa teewul. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemeku àllarba ji lañu ko woolu woon ngir war koo mën a àtte ngir mën a leeral mbirum Ndiaga Diouf, waaye mbir ma kon mujj nañu ko dàq ba jëmmi jamono. Lan moo tax Barthélémy Dias teewul? Kii nga xam ne kon moom moo di avocat moom nag ma nga cay yëkkati ay kàddoom ci yéenekaay bi di igfm.sn. Xaw ma lan moo tax Barthélémy ñëwul ci audience bi nga xam ne kon moom lañ doon amal. Yéenekaay bi ba tey di nettali kàddu yu bëri yoo xam ne kon ki am moom moo di avocat di maître Khoureychi Ba ma ngi koy yëkkati di ko leeral ci li nga xam ne kon moo jëm ci fànn wi. Ba tey di ñu xam leen lu jëm ci wàllu ko ñetteelu ko chambre correctionnelle bu cour d'appel bu Ndakaaru bi nga xam ne kon moo jël dogal bi ngir dàq ko ba jëmmi jamono, mu doon 20, mu doon 1 fan ci weeru ko décembre wi nga xam moom la ñu dëgmal. Yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ba tey lu jëm ci wàllu ko coow li kañ la tàmbali woon ak naka lañ ca tëddee. Ba tey keneen ku àddu ci wàllu ko coow loolu le Khalifa Sall, igfm.sn moo ñuy nettali ay kàddoom ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci ginnaaw procès bi bëgguñu la rek lu dul mëdd waaye tam xooqatal kii di Barthélémy Dias, te nee na loolee moom du jàll benn yoon. Te nag Barthélémy Dias fépp fu mu woote ngir nag ñu gunge ko ci wàllu atte boobale danañ ca taxaw. Khalifa Sall lay nettali lu mel. Lu tax nag Khalifa ñëwul? Barthélémy ne ku ko bëgg a xam bay boo nga dem laaju ko Khalifa mii ndey mbili gi lan moo tax dikkul. Yéenekaay bi moo xëy dinu ko nettali. Dakar Actu moom gën caa sori, nee na lu jëm ci wàllu ko manifestation bi nga xam ne kon doon nañu ko amal niki tey ji ci diwaanu kan Dakar, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Malick Gakou, takk der yi teg nañ leen loxo. Yéenekaay bi Dakar Actu nekk ci internet bi moo xëy fësal seen ay nataal, duñu xamal nag ne ñoom leader yi opposition bi nekk ci kujje politique yi teg nañ leen loxo. Moom Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Malick Gakou, ñoom nag ñi ngi leen jàpp, ñi di takk der yi ñi ngi leen jàppee ca Corniche Ouest ba nga xam ne kon fa tolloo ak cité Colonel. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ci benn ko fourgon bu police lañ leen dugal ñoom ñëpp, escorté leen. Yéenekaay bi duñu xamal ne yóbbu nañ leen, ñoom ñi di takk der yi ñoo leen yóbbu. Sunu naataango yi di joxe waat daje ngir mën cee indiwaat leneen ay leeral. Dakar Actu ca la nu koy tàggoo. Yéenekaay bi nekk ci internet bi ma nga ca Covid 19 doon jàngoro ji di coronavirus, di ñu xamal ne réewum Sénégal alarbay tey ji 10 fan ci weeru ko novembre atum 2021, Sénégal gépp ñetti nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji. Ñett ñu ko amoon wér nañu, amul kenn kuñ ci lim tey mu faatu ci. 12 jamono ji ñoo nekk kër docteur ñu leen di taxawu, ñaar ña nga Sowétas. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.